أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokki daara ji, ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi leen di ziyaara, ñi ngi leen di balu xaq, di leen baal, di ñaan suñu boroom tabaraka wa taala mu boole ñu baal. Lu ñu mën a am yal nañu am Yàlla, lu ñu mën a ñàkk tamit yal nañu am Yàlla. Yal nañu Yàlla defal sutura àddina, defal ñu sutura àllaaxira, musal ñu ci seytaane bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa rek ñu dolle góorgóorlu, dolle góorgóorlu ci suñu wàllu jaamu Yàlla, wante dolle góorgóorlu tamit bu baax a baax a baax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci di julli ci moom saa su nekk, di ko màggal itamit saa su nekk, ndax nekk na ci màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fajug aajo, nekk na ci màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam texe àddina, texe àllaaxira. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy suñu xudwa, maanaam suñu royukaay. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla wàccee ci kaw suuf yónni ko muy yërmande xeet wi, waaw, di yërmande ci mboolem xeet wépp, ku ko gëm ak ku ko gëmul nag, ndax budul woon ak moom Yàlla du bind dara. Wante yonent boobu moom sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla bi mu ko wàccee ci kaw suuf itam, doonte suñu boroom tabaraka wa taala moom mooy kilifaam, dafa am ci ñu mu ko jaarale, te moo di ñaari wayjur. Waaw, dafa am ci ñu mu ko jaarale, te moo di ñaari wayjur. Waaw, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla toppaloo ay waajuram yi tamit, bi mu ñëwee fekk ay waajuram génn nañu àddina, am loxo yu ko suñu borom tabaraka wa taala teg, te moo di ay maamam ñu yore ko. Bi mu demee ba suñu borom tabaraka wa taala jox ko mission bi, dénk ko ko tamit, dafa am kilifa gu ko suñu borom tabaraka wa taala toppaloo, te moo di maamam Ibrahim alayhi salaatu wassalaam. Wante gannaaw kilifa yooyu itam, moo tax jullit bi, rawatina ndaw, rawatina ay waayjur, nit ki lu mu mën a jaamu Yàlla, te jaamu Yàlla gi jàngal téere yi ci àddina bi, suuf su nekk teg fa tànk nga jaamu Yàlla, wante bu fekkente ne say waajur respecté woo leen, joxoo leen gëdd ba ca war, daanaka la ngay jaamu habaan mansuura lay doon, du nekk loo xamante ne lu ñu nangu la. Ndax lu tax suñu borom tabaraka wa taala dafa wax ne Wa qadaa rabbuka alla taabudu illa iyyah wa bil walidayni ihsaana. Gannaaw ba nga jaamoo sa boroom ba pare, waaw, nga jaamu ko bañ ko bokkaaleeg lenn, loo cay teg nee na nang ca teg sa ñaari waajur. Waaw, nang ca teg sa ñaari waajur, ndax sa ñaari waajur ñoom ñoo gën a yey ci yow gannaaw ba nga jaamoo sa borom tabaraka wa taala ba pare. Waaw, imma yablughanna indaka alkibara ahadahuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin. Waaw, fala taqul lahuma uffin. Waaw, bu leen gëdd. Waaw, soo demee ba nga xamante ne yar nañ la ba nga xëy suba ba ne léng léngaaral, ba nga man loo mënul woon, mbaa nga am loo amul woon, mbaa nga xam loo xamul woon, war nga fàttaliku démb bi nga mënul dara, war nga fàttaliku démb bi nga xamul dara, war nga fàttaliku démb bi nga tëddee ca sa berjo ñu di la sang ak di la fóotal ak di la xol ak di la jox ngay lekk ak di la jox ngay naan. Jamono boobu say waajur rekk ñoo fa nekkoon, keneen nekku fa woon. Ñoom rekk ñoo la yéene woon nga dund. Waaw, du keneen. Boo daan feebar, yaay du nelaw guddi, du nelaw bëccëg, lu dul danga wér. Soo daan xiif, bala moo am jàmm jox la nga lekk, bala ñoo am jàmm dañ laa jox nga naan. Waaw, bala ñuy nelaw yow danga nelaw ba pare. Kon nag waajur du moroom. Waaw, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne aljanna taxta aqdaamil ummahaat. Seen aljanna su ngeen ko dee wër yéen ndaw ñi, nee na na ngeen ko wër ci seen ndëggu ay waajur, seen waajur yi. Su ngeen bëggee aljanna, dee leen leen tarbiyu. Waaw, dee leen leen tarbiyu. Waaw, waaw, aljanna taxta aqdaamil ummahaat. Su ngeen bëggee aljanna, dee leen topp seen ndigal. Waaw, moo tax suñu boroom tabaraka wa taala ne soo demee ba nga xam ne toll nañ fa, falaa taqul lahuma uffin. Waaw, bu leen gëdd, bul génne mukk wax ju diis jëmale ko ci seen kaw. Waaw, bu leen ne mbas, wala tanharhuma, bu leen gëdd, waqul lahuma xawlan. Waaw, waaw, waqul lahuma xawlan. Boo dee waxanteeg ñoom, na nga waxanteeg ñoom wax joo xamante ne kariman lay doon, wax joo xamante ne wax ju nooy, wax ju sedd, wax ju rafet. Ndax waajur loo rek la yeyoo. Boo yëkkatee kàddu, na nga jëmale ci sa waajur wax ju rafet. Wante itamit wax fit lahuma janaaxa dulli. Waaw, na nga nooy ci seen boor. Waaw, buñ lay gis mukk di tiit. Waaw, say waajur buñ la gis mukk di tiit, bu leen wax mukk lu bon. Waaw, loolu ak kum man di doon, ku mu nekk ci yow ngay ndaw, nga koy wax say waajur te tuubaloo leen, soo dee moom jëroo sax ñaanal. Waaw, ndax waajur dafa foor ci doom. Waaw, min rahmati, ci yërmande. Waaw, na nga leen yërëm. Waxul rabbi irhamhuma, dee leen ñaanal Yàlla. Waaw, dee leen ñaanal Yàlla, Yàlla guddal seen fan. Wante bu ñu jiitooy tamit ñaanal leen Yàlla, Yàlla yërëm leen. Ndax doom ak waajur kat duñu la wàcc Maanaa du wàcc doom mukk, moo xam ñuy dund, moo xam dundatuñu. Waaw, da nga leen ñaanal kama rabbiyaani saghira, comme ni ñu la daan ñaanal, comme ni ñu la daan ñaanale pour bëgg nga dund. Waaw, ñoom ni ñu la daan ñaanale dee leen ko ñaanal ñoom i tamit. Waaw, yërmande googu na dellu siwaat. Waaw, yërmande googu na dellu siwaat. Waaw, yërmande googu na dellu siwaat. Boo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ridallahi fi ridal walidayni. Waaw, ridallahi fi ridal walidayni, ngërmande Yàlla, ngërmande Yàlla yaa ngi koy amee ci sa ngërmande ñaari waajur. Waaw, yaa ngi koy amee ci sa ngërmande ñaari waajur. Waaw, kon nag nañu fexe ba waajur yi bu ñu dee dundandoog ñoom lépp loo xamante ne si moom la ñu bëgg rek, te muy loo xam ne suñu borom tabaraka wa taala nangu na ko, ñu ànd ceeg ñoom. Waaw, ndax nee na fa man ataa Allahu taala walam yutii rasula laa taqbalu itaatuhu lillah. Waaw, képp koo xamee mi ngi topp Yàlla te toppoo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nanguloo ko, sa topp Yàlla googu Yàlla du la ko nangul. Waaw, moo tax suñu borom tabaraka wa taala ne moo tax suñu borom tabaraka wa taala ne anishkur li wali walidayk. Waaw, anishkur li wali walidayk. Waaw, nga sant ma ak sa ñaari waajur. Waaw, ndax nee na képp koo xamante ne sant na Yàlla, waaw, sant na Yàlla te santul ñaari waajuram, Yàlla du ko nangul cant googu. Waaw, sant na Yàlla wante santul ñaari waajuram, laa yaqbalu llahu taala shukrahu, Yàlla du ko nangul cantam googu. Moo tax boo dee jaamu Yàlla te foo toll yaa ngay sonal say waajur, yaa ngay bundxataal say waajur, sa jaamu Yàlla googu Yàlla du ko nangu. Waaw, Yàlla du nangu sa jaamu Yàlla googu. Moo tax ñu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne man arda walidayhi faqad arda, waaw, xaaliquhu. Maanaam képp koo xamante ne ñaari waajuram gërëm nañu ko, suñu borom tabaraka wa taala dana ko gërëm. Waaw, suñu borom tabaraka wa taala gërëm na ko. Waaye wa man asqata walidayhi faqad asqata xaaliquhu, képp koo xamante ne sa ñaari waajur sànj nañ la, maanaa sa ñaari waajur daal juboowu leen, na nga xam ne juboowoog sa borom tabaraka wa taala, sa borom tabaraka wa taala sànj na la, sànjuk suñu borom tabaraka wa taala wàcc na sa kaw. Kon nag ñu góorgóorlu bu baax a baax, ndax waajur kenn mënu koo fay ci àddina, ndax moom rek mooy ki nga xamante ne dee dana ñëw, moom mu nangoo dee bàyyi la nga dund yow. Kon kooku kan la ko nit mën a wecceel? Kan la ko nit mën a wecceel ci kaw suuf? Waaw, ndax mooy ki nga xamante ne bu sañoon yow yaa koy gën ci kaw suuf, mooy ki nga xamante ne bu sañoon àddina nga am ci lu kenn amul, mooy ki nga xamante ne bu tëddee guddi du nelaw. Waaw, sa waajur lu mu mage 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 mage, heure bu tëddee guddi Xelam dana dem ci yow ñetti yoon. Bu njëkk bi dana la yéene nga dund, ñaareel bi dana la yéene nga wér, ñetteel bi dana la yéene nga gudd fan, nga nekk ci condition yu baax. Kon kii nan la ko nit mën a faye ci kaw suuf? Lu ko nit mën a faye ci kaw suuf lan? Moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam saa su nekk muy ñaax aw xeetam ñu góorgóorlu ci seeni waajur. Moo tax même ki nga xamante ne dafay tukki, ndaw liy tukki te bi muy tukki juboowut ak ay waajuram, duñ ko may mu wàññi. Waaw, duñ ko may mu wàññi. Waaw, kon nag waajur lu foor la ci doom. Waaw, lu foor la ci doom. Moo tax yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaatu wasalaam dafa mës a tukki diggante asamaan ak suuf, ndax moom de daan war, Yàlla da ko tàggataloon ngelaw li, muy war ci ngelaw li di tukki. Muy tukki nag léegi diggante asamaan ak suuf. Bi muy tukki dem ba yàgg rek mu romb génn géej. Waaw, géej gu dox ci diggante asamaan ak suuf, mu romb génn géej, géej goo xamante ne xóotaay bi kenn mënu laa wax nu mu toll. Mu ne ngelaw li dalal, ngelaw li dal, mu taxaw moom yonti Yàlla Suleymaan. Bi mu taxawee moom bu daan dem dafay ànd ak jinne yi. Mu woo benn kuyel jinne ne ko dama bëgg nga xuusal ma ci biir géej gi, xoolal ma biir géej gi daal, lële ma ca seen mu mel ne bul ca biir, xuusal ma ca biir nga dem jëlale ma ko. Jinne ji daldi xuus ci biir géej, ndax ñoom Yàlla may na leen kàttan, may na leen doole, may na leen gaawaay. Mu xuus ci biir géej gi. Bi mu xuusee ba àgg ca saaru bul boobu, waaw, ndekete bul ba bulu oor la. Waaw, bul bu rëy nag. Mu génne ko ca biir géej ga, andil ko yont Yàlla Suleymaan alayhi salaatu wassalaam. Bim ko andilee, yont Yàlla Suleymaan di ko xool, muy bulu oor, muy bu koy xool. Bim ko xoolee mu mel ne dafa am lu mu séen ci biir bul bi. Mu ñaan boroomam tabaaraka wa taala pour na ko pour bul bi ubbeeku. Bi mu ñaanee bul bi ubbeeku, mu fekk fa benn ndaw. Ndaw la ma ngay sujjóot. Waaw, ndaw laa ngay sujjóot. Waaw, Suleymaan ne ndaw li: man anta? Am minal malaika am minal jinn am minal ins? Waa yow moom, yow yaay kan? Ndax yow jinn malaayika nga, wala yow jinne nga, wala yow doomu aadama nga? Yow mi sa taar bi macha allah, ak xet gii di xeeñ ci yow, ak liy bonni ci yow, xet gu neex gi nekk ci yow ak sa taar bi, yow moom yow lan nga? Malaayika nga am, jinne nga am, wala nit nga? Ndaw li ne ko: bal ana minal ins, man de yonent Yàlla Suleymaan, man de nit laa. Suleymaan ne ko: waa yow ci ban sabab nga jaamoo sa borom tabaaraka wa taala ba nga am nilta haadihi l karaama, ba nga am karaama gu tedd gu màgg gile?
Yow ci lan nga jaamoo suñu boroom ba nga am tedd nga gu màgg gile? Waaw. Mu ne Suleymaan, teraanga gu màgg gu rëy gii de maa ngi ko amee ci sama ngërmandey ñaari waajur. Waaw, maa ngi ko amee ci sama ngërmandey waajur. Waaw, ndax dama nekkoon ak sama waajur, maa ngi fàttaliku bi may nekk àddina, dama nekkoon ak sama waajur, wante sama waajur jamono boobu mag la moo xamante ne mënatul dara. Waaw, mënul woon dara, wante dama bu daan am bëgg-bëgg wala fu mu daan dem, dama ko daan boot teg ko ci sama ndiggi gannaaw lii. Waaw, su daan bëgg a lekk ma toggal ko jox ko mu lekk, su daan bëgg a sangu ma sang ko bam set. Waaw, solal ko ay yére toppatoo ko. Wante ñaan googu mu ma doon ñaanal, ca laa amee teraanga yu màgg yi, ndax doon na ma ñaanal mu ne ma yal na la suñu boroom tabaaraka wa taala jox wërsëg woo xamante ne du wërsëg woo xamante ne du nekk ci suufi juróom-ñaari, wante du nekk ci asamaani juróom-ñaari. Yal na la Yàlla jox wërsëg woo xamante ne du ko jox kenn. Ci loolu mu ma doon ñaanal nag, ca la ma Yàlla wërsëgale wërsëg wiile. Waaw, mu jox mu dëkkloo ma nag ci géej gi, ma dëkk ci biir bul bi, nekk ci samay teraanga ak samay xéewal. Ci laa ko amee ci ñaan gi nga xamante ne ci la ma doon ñaanal. Ci noonu rek bi mu waxee loolu Suleymaan ba pare rek, bul bi daa di tëjewaat, daa di delluwaat bérébu, delluwaat ca biir géej gi. Pour wax la ñaanu waajur ni nga xamante ne noonu la toll ci bépp ndaw boo xamante ne yaa ngi nekk ak sa waajur. Ñaan gi yéemul àddina rek, wante texe àddina la ak texe àllaaxira. Moo tax mbokki jullit yi, waajur kenn du ko foye. Waaw, kenn du ko foye. Waaw, moo tax képp ku Yàlla may ngay dundandoog say waajur, na nga fexe ba boo dee wax ak ñoom, nga wax ak ñoom xawlan layyinan, wax ju nooy ni ko suñu borom tabaaraka wa taala waxe. Nga fexe sàkku seen ngërmande, ndax ba ñuy sonn kenn fekku leen ci. Waaw, soo demee ba am njëriñ nag, kenn ku nekk dana jéem a ñëw. Waaw, jéem a ruq-ruqal, jéem a dugg, wante jamono ba ngay tële, jamono ba nga mënul dara, ñoom rek nga gisoon, gisoo kenn. Waaw, moo tax lii ndaw lu nekk war na ko bàyyi xel, di wut waajur, waaw, di wut kilifa. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee tamit, Yàlla def na ko ittabi millata Ibrahima xanifa. Waaw, toppal sa yoonu maam Ibrahima alayhi salaatu wassalaam. Waaw, nanga ko topp. Waaw, kon nga xam ne rek kenn bàyyiwu ko rek, wante dafa am fuñ ko topp la woon, donte maqaama yu rëy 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 la am. Kon nag waajur saa su nekk rek, waaw, ñu góorgóorlu ci bu baax a baax a baax a baax, ñu góorgóorlu ci waajur yi, déggal leen, dégg seen ndigal, ndax loolu mooy suñu texe àddina, mooy suñu texe àllaaxira. Ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, même ba ci xare, bala ñu daan dem xare, ndaw lu ñëw ne dama bëgg a dem, bala mu lay jox autorisation nga dem, dana la laaj ndax yow xare bi ngay dem sa waajur moo la bàyyi walla déet. Bu la sa waajur bàyyee nga ànd ak moom ci xare bi, bu la sa waajur bàyyiwul mu gàntal la. Waaw, pour wax la rek waajur ni mu fooree ci doom. Lu ñu man rek nañ leen ko defal.
Waaw, lépp loo nga xamante ne si buñ leen ko defalee seen xol dana sedd, nañ leen ko defal. Waaw, wallahi képp koo xamante ne sonal nay waajuram, na séentu ne ëllëg dana sonn. Dafa masoon a am ak màng. Ak màng buñ ko waxee mooy pël yi màng war seen mbaam yi, yor seen jur yi di wër. Koo xamee dafa mas a ànd ak waajuram ñuy màng ci àll bi. Xanaa waajur wi sonn na, feebar dabsi na ko. Bi ñu ñëwee ba wàcc ci genn garab pour ñu fa yendal, waajur wi sonn na, doom ja xamatul nan lay def. Waaw, xamatul nan lay def. Mu ne màng gi, bi ñu añee ba pare, mu ne màng gi jiitu leen ma, ngeen bàyyi ma fay maag sama papa, danaa jéem a xool ba xam nan laay def, nan laay def ak moom. Ndeysaan, papa ji fi tëdd sonn na, bopp baa ngay metti, doom jaa ngay gasum paxam, gas paxam mu xóota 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 xóot, ba mu bàyyee ba yaay yaag doom ya jiitu ko ak jur ga, mu puus ca papa ja ca biir pax ma, daldi suul maasale. Ndeysaan, mu jóg dem dabi màng ga muy yaay yaag njaboot ga. Ndeysaan, suul na baay ba daldi dem. Moom it bi mu demee ba toll fa baayam toll woon, mu toll fa, ñu xëy suba di màng, mu dem ba ca àll ba, moom it yaram wa naqadi, mu sonal doom ja. Waaw, ñu ñëw ci genn garab, ña nga fay yendal. Ba ñu toggee añ ba, añ ba pare ba war a gont, mun doom ja ne màng gi jiitu leen ma, ndax sama papa mi dafa feebar. Bu ko defee moom it ma xool nan laay jëflante ak moom. Ndeysaan, ba ñu demee, doom ja commencé gas am pax. Waaw, bi mu xoolee doom ja, mu gis doom jaa ngay gas am pax mu xóot. Ndeysaan, mu yëngal bopp ba, xelam dem ca la mu defoon baayam. Waaw, mu xam ne la mu defoon baayam lool la ko doom ji di def, te mooy kamaata diinu tuddaanu, loo leble moom lañ lay fay. Kon booy leble na nga leble lu rafet. Doom ja gas am pax ba mu xóot, mu tàbbal ko ca biir, suul ko, maasale ko. Moo tax kenn ku nekk, lépp looy def ak sa waajur nanga ko xam, ndax li ngay def ak moom ëllëg ak si biir daañ say doom bu ñu ñëwee foofu la ñuy jaar ak yow. Kon nag lu ñu mën a am Yàlla nañu am Yàlla, lu ñu mën a ñàkk itamit Yàlla nañu am Yàlla. Yàlla nañu Yàlla defal sutura àddina, defal ñu sutura àllaaxira, musal seytaane bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
الأيام.